Ku ne xam na ne njëlbeen ga daana génn ci kër gi ba ci jullikaay ba, te kenn nit ñi boo daanaka doo ñu ko sax yittewoo. Am na bis kenn ci soxna yooyu dëkk ak moom ginnaaw timis, mu fekk ko fi mu toog, nga xam ne boo xam ne ci suuf la ñuy jullee, mu fekk ko fi mu toog di ko laaj sëñ bi, ne ko ndongali ana sëriñ bi, te boobu sëñ Abdourahmane lay waxal, mu ne ko ndongali ana sëriñ bi, boobu ginnaaw timis la, mi ngi toog, te boobu lu woyof la daa sol. Melo woyof googu nag mësta jóg ci moom. Nit dana baax, waaye léeg-léeg mu yëg ne baax na, te loolu mën naa bañ a doon sikk, waaye moom mësula yëg ne sax baax na wala doon na dara, mësula nongu sax ku ko tagg mbaa ku ko wax dara. Am na bis sëñ ñenn ci Rawdu Rayaahin am luñ doon def, bëggoon ko caa sargal, ñu sàkk woon ci man nee naa bind dara ci moom. Loolee ba ma koy jéem a bind, dama njëkk a dem ci moom laaj ko, waaye nangu ma tontu benn baat ndax bëggul kuy wax ci moom ak yu dema noonu. Ma dem laaj feneen samay laaj ba àggal, ñëw ci moom bëgg ko ko wan, waaye nangu ko a gis sax li mu bind. Xam ne keroog moom da caa ànd ak fulla moom, ne ma sëñ Mbàkke loolu daal moom jëru ko. Ma ne ko dama bëggoon nga xool ko li ci wérut, nga xam ne wax naa ko ci ay loo xam ne aju na ci sa dund, maanaam nga jubbantil ma ko. Mu ne ma loolu daal nga xam ne xoolu ko ba bisub tey ji. Jëmm ju mel ne Cheikh Abdourahmane daal moom wax dëgg Yàlla man mësuma ko gis. Waaw, mag ñi ak téere yi yàgg nañoo nettali gaa yu baax, waaye moom dañoo dund ak moom gis ko mu jëmm joo xam ne dawut xewlu. Maanaam buñ la li ñuy wax ci li ñuy nettali sëñ bi ne daana am ay weer te dara du dugg ci gémmiñam, loolu ci moom lañ ko gëmee. Waaw, ndax jëmm la joo xam ni maanaam li ko dal lépp ñàkk xewlu ak ñàkk naan moo ko ko teg. Waaw, daanaka kon jëmm ju baax a ngi noonu, jëmm ju sell a ngi noonu, jëmm ju jeex tàkk ci sunu borom mi ngi noonu, jëmm ju jeex tàkk ci sëriñ bi mi ngi noonu. Dina wax ne nun ak sunu classe gii ñu ci bari mooy ki jeexital ci nun, mooy ki nu sóob ci sëñ bi itam. Jàngkat yu bari moo leen bàyyi ci murit gi, moo leen defi murit, ndax da nga xam ne lépp loo xam moom xam na lu ko fukkute wala lu ko téeméer. Ba pare nag boo toogee ak moom bu dul waxtu jàngale doo yëg ne sax xam na araf, te lépp lu mu wax ne ci mbaaxuk sëñ bi la koy delloo. Moo tax keroog biñ koy ñaanal ba ne téere bi yoom, ma ne téere boobu de xam naa téere bu fees dell la war a doon. Li mu am ci tuyaaba yaakaar naa ne ñëpp xaj na ci. La waaja waxoon ci sëñ bu mag ba ne laakin lahu xasanaatun laakin lahu xasanaatun kunna law qusimat yowmal jawa bayna ahlil xasri maxtaraqu. Loola ku ko wax ci moom doo juum. Dëkk bii nu ne mboolem kuy faqir fi ne xam na la, ab liste la ci am. Mag moo xam ne dem na ba liggéeyatul sax dana laaj ndax am na lu muy yëngu, ndax am na doom ju koy jàppale. Bu demee ba gis ne aaj na ndimbal mu dugal ko ci listam boobee. Waxtu wu ne mu leen di yónnee ay xéewal ak di leen taxaw. Boo masaa ñëw ne ko moom mësta wér, am na ku ma wax démb ci ñi ko jege ne mës na ko wax ne ba mu xàmmee ba tey jii mësta fàttaliku bis boo xam ni yendu na ko ba mu jeex te amul lu koy metti ci yaramam. Yàlla ko natt woon ay wéradi ak ay mettit, waaye fi ne boo masaa ñëw wax ko ne dama soj rek wala nga jàmbat ko dara bala am jàmm yow dalaa wutali garab moom, te waxtu day yónnee di la laaj. Fi ne boo ñëwoon wax ko ne ko dama wéradi, da lay wax demal ci hôpital bi, Boo demee hôpital ba lu ñu la bindal ci ordonnance it moo koy def, loolu ñëpp xam nañ ko fi.